Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, delsiwaat ak yéen ci mbiri Abdul Hamid Sarr. Ay njuumteem nag dafa tàmbali di bëri ci man lool, ba wàllu sëriñ ak cheikh yooyu far naa ko teggi moom Abdul Hamid. Liñ jublu ci waxtaan yépp nag mooy dimbalante ak sunu mbokki taalibe, ngir ku daan wax ci xam-xam te ñépp naw kàddu gi, te su ko waxee ñu jàpp ne lii moom téere sax du ko dindi, comme moom ñu koy waxee, malaaka du toxal waxam. Ku mel noonu, buñ seetloo njuumte yi baree noonu, dañ ci war xar suñ tànk tubéy ci leeral ga, ngir ñépp war a def ndànk ak teey ak seetantalaat mboole wax yi nga xam ne ki ko dégg ci moom la ko déggee, moo xam dafa aju ci diine ji wala mu aju ci wàllu tariqa bi. Ndax li tax ma ne sëriñ ak cheikh loolu dañ ko war a teggi, moo di ne njuumte mënees na ko baal doomu aadama di juum, donte kuy bàkku waroo juumati, ndax bàkku ci boppam moo warut, waaye bu demee bay am dafa war a am ci koo xam ne boo xoolee doo mën a gis foo ko jëm, doo mën a gis njuumte. Waaye ku baree noonu nag ay njuumte yu nit ñi seetlu noonu, ñu tàmbali koo seetlu nag, bàkk ya day daanu. Mu des nag leneen luy gën a garaaw, te bu gënee garaaw nag wàllu cëriñ gi mat boroom xam-xam, loolu mooy nekk li ñuy seet ak di ko laaj ba xam. Ndax nit su tàmbalee di wax ay àtte yoo xam ne moo koy àtte di ko wax gaa, waaye loolu amul ci benn téere. Bu dee lu aju ci wàllu tariqa bi, ñu laaj la ci tariqa bi mbir moo xam ne la nga ca wax amul ci benn téere, yow yaa xalaat sa xalaati bopp, yow wax ko. Te xalaat ya nag bu juboon itam dees war a laaj luy sa cëslaay, waxuma la ak bu dëngee nag. Lool nag dafay bari ba duma man lu dul di boole par ay njuumte ci benn audio. Yépp nag liñ ciy jàngee mooy xam ne Yàlla sun boroom mooy boroom sutura. Nit mën nay bàkku di xatraayu ay jamono yu yàgg lool, fekk Yàlla wutal na ko bis boo xam ne ci la lépp di feeñ, ci la lépp di leer. Léegi nag ñu xaalal ko tuuti rek mu bàkku tuuti, ñu door a ñëw ci njuumte yi.
Yàlla sant ma gëm kenn, samay nawle ne waaw kay ma toog di leen gëm ñoo, est-ce que ñoom gëm nañ ma man? Ah, ñu ne Sarr gëmu leen, gëmuma leen, maa gëmuma leen. Ah, yéen a xam ne man daal gëmuma kenn. Boo passé Yàlla yonent boo tudd rek dañuy waxtaan.
Loolu nag la ñuy tuddee sommet ci bàkku, maanaam Yàlla ak yonent bu jàllee, ñi ci des ay nawle lan, maanaam amut kenn koo xam ne sutee nga ma loo xam ne war naa laa gëm di la topp. Lii nag li tax wax ko baax ak jàllale message yu ni mel, dafa am danger bu rëy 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 boo xam ne daf ci gàllu, te danger boobu moo nekk ci allah madhabiya bi nga xam ne ci la wahabiyuna yi di dox, te mooy sëriñ amul, xujja amul, marji amul, texte alxuraan ak texte xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy yëf yi. Su weesoo lii, ku ne mën na wax nga weddi ko kumu.
Bu bëggee foo nekk yéefar def yéefar, ñun dañuy bañ leen bàyyi sëriñ si ñu tudd sëriñ si duñ dara, waxu sëriñ amul benn valeur.
Mooy kan? Ndax dafay jàng luñ jàngul. Ah, léegi nag lu tax ngeen ñu andi sëriñ bi bëgg ñu ko imposé? Su fekkee seen sëriñ yi wóolu leen ne leen woo ñu def débat ci liggéey. Ah waaw, mais toog rek sama sëriñ, seen kan sa sëriñ, kan mooy sa sëriñ, kan mooy sa sëriñ? Comme sëriñ du faatu. Booy wax alquran, Yàlla ne qaala Allahu qaala rasulu, naar ba ne loolu mooy xam-xam. Jeex na. Soo ne Cheikh li muy foor foor feeg waxoo laay ji mu àndal wala hadis bi waxu Cheikh bi taxawul. Cheikh laa wax de. Yaay sëriñ jiw leen yow nga fekk koo xam ne mosoo gis mu kàbbaar. Léegi feeñ na nag.
Danger bi nag mi ngi noonu, mooy même dañ lay wax waxu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, yow en tant que ab Tidiane nga ne wax bi taxawul. Faw yow da ngay xam aaya ji nga xam ne ca la wax ji basé wu. Soo amut xam-xam boobu, wax ji taxawul. Est-ce que wax moom dañoo war a xam fi mu war a tege, wala wax dafa war a tege moom? Maanaam tege fi mu war a tege ak yow nga xam fi mu tege bokkul. Yow mën nga cee bañ a xam dara, te wax ji dafa tege ci alquran, tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag xamoo ko. Est-ce que feek xamoo ko rek doo ko gëm? Loolu mooy almadhabul wahabi. Da ngay ñàkk a jàng, ci sa ñàkk a jàngoo nga binaal ci nag tabax ci li nga war a gëm yépp. Moo tax moom Abdul Hamid Sarr waxam dafa am danger bu rëy bu ci nekk. Danger bi ci nekk mooy amut kenn koo xam ne am na qudusiya wala boog waxam nekk xujja wala ñu war koo bàyyi xel, te loolu mooy si bi mu ko neexee. Lu ëpp ci li muy lay ci ay sëriñ la koy delloowaat. Sëñ diw nee na ma, buñ ko laajee dara daan sëñ diw nee na. Ma fàttali, sëriñ mooy mboole boroom xam-xam yi ci cadre sëriñ lañ nekk. Cheikh Khalil sëriñ la, Ibnu Malik sëriñ la ci naxu bële, Malik ci boppam borom ngir mi sëriñ la. Ñi ñëpp duñ Yàlla, duñ yonent bi, seen wax du alquran, du sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ toppee logique bi, daanaka ñu nag ñéppay maase. Te loolu dafa lu gën a garaaw, loolu amul ci yàq diine, maanaam diine ji yàqu, nga xam ne ku nekk day demal sa bopp rek mu jeex.
Am te moo raw sa baay. Kon ki xam-xam amul. Man mën naa lu dul xam-xam. Man ci rasiquuna fil ilmi laa bokk. Dama luuf ci xam-xam, mosu leen dégg prix boobu. Luuf lañ fi duñ ko firee sax, dama luuf ci xam-xam.
Léegi nit bu luufee ci xam-xam, marjeex la, kooku dee sa war a jël waxam. Suñ nee nàngam moom àtt na ci nàngam, dafay nekk ku ñu war a jël ay waxam ca loola, ndax fànn booba ñuy àttewoo moom moo ñu ca gën a xam. Moom raasixuuna fil ilmi la bokk. Su raasixuuna fil ilmi wéroon ci moom, fànn yi muy wax moom moo cay marjeex. Diine noonu la tëdde. Diine tëddewul dama jàng li ma jàng léegi kenn yilifatuma. Waaw, benn wax amul benn valeur ci man. Yàlla, yonent bi bu jeexee, ñi ci des ñëpp dañuy waxtaan, mën naa nangu sa wax, mën naa ko sànni. Loolu dafa danger, dangereux la. Loolu wax bu diisee noonu daanaka yombut nit wax ko, lu mën a yàqee noonu yombut nit wax ko. Mooy indi gone yi nga xam ne ñooy wër ay jotaayam, maanaam sañ a weddi ku ne, sañ a doyadal ku ne, ku ne sañ a wax ñu sañ caa teg baat ñoom. Léegi nag ñu xool nag ba nga xam ci tariqa bi moom ci raasixuna fil ilmi ci wàllu tariqa bi la bokk wala déet.
Moo tax gars yi sax te amul ilimaan nag, loolu la ci gën a yéeme. Dara ji am ci julli sax amu ci woon ku jiite wu. Ok, ñëpp yóbbu. Am nañu ko waaye loolu.
Léegi ñu taxaw fii tuuti. Wasifa daf doon wax moom ci sëriñ si lan moo tax duñ dem di wasifa ji. Mu ne ndax jiite ci julli Dafa am kilifteef gu fa nekk ba tax sëriñ si di ko njëkkante. Kon sëriñ si amaana xëy na danañ dem jàkka ja pour jiite ga, waaye nag duñ dem wasifa. Duñ dem wasifa ngir lan? Ngir wasifa moom kilifteef ga ca ak privilège yaak sañ-sañ yaak maa jiiteeg maa nangam amu ca. Ba ci wasifa sax amul ilimaan. Waxtaan wi Mauritanie la, am na ay gone yu as jàngas lëf ci yëf yi, ñoom ñu àddu ne am na téere yu wax ne dégg nga am na ilimaan. Loolu waruñu woon wax loolu. Laaj bi mooy yow li nga wax ne amul ilimaan fan la ne? Li nga wax ne wasifa amul ilimaan ban téere ko wax? Loolu mooy laaj bu njëkk. Ba noppi door a indi téere yi wax ne am na ilimaan. Waaye ci seen gëm sëriñ bi saxal nañ wax bi moom, wax bi mu wax ne wasifa amul ilimaan, amul ku koy jiite. Léegi nag waaye nag bëgg a tabaxaale maanaam ñeneen ña nga xam ne wax nañ ko, ñu ne am na téere yu wax ne am na ilimaan. Xawma ba xam sëñ bi xamoon na loolu wala déet. Abdul Hamid xamoon na ne wasifa day am ilimaan wala déet, wóoruma. Benn mënoon na koo xam ba noppi saxal ko, weddi ko, saxal ne am nañu ko wax mais wérut, wala mu ñàkk koo xam fekk xas na saxal ba noppi te lim saxal dootu ko dajji, mu daal ne waaw wax nañ ko waaye wérut, fekk wax nañ ko yi xëy na xamu ko woon, wala boog mu xam ko. Bum ci mën a doon moom weddi na ne wax boobu wérut, maanaam wasifa amul ilimaan. Léegi wasifa kan moo koy jiite? Loolu mooy laaj bi. Kan mooy jiite wasifa bi? Wasifa bu ñu doon tàmbali lan la ñuy wax, lan la ñuy def? La chaque dana am muqaddam boo xam ne moom moo nekk ci jotaay bi, mooy jiite yëf yi. Moo ne bu ne bismillah ñun ñëpp ñu àndandoo, wala moom rek mu jàng li nga xam ne moom mooy maqsad bi ñuy jàng balaa ñuy tàmbali. Ba bu ci wasifa yëpp de lañ koy defee, du mbiru sénégalais. Boo demoon ba Fass, ba Algérie, ba Aynu Maadi, ba Daarul Bayda, loolu moo fa am. Waxuma di roy loo xam ne moo am ci kaw ci réew bi foo dem moo fa am, déedéet, ci téere yi itam loola fa am. Waaye weddi na ko ngir lan? Ngir ne dafa samp dara ba noppi, lim samp amul ci benn téere. Wasifa amul ilimaan, amul fenn fuñ ko wax, loolu amul ci tariixa bi ba tariixa bi jeex. Li am mooy am na ilimaan. Léegi nag ñu ñëw ci gone yi, ñoom li ñu wax fan lañ ko teg ñoom.
Téere bu wér doo gis ci Jawahir Maani, doo gis ci Jaami, doo gis ci Rima, doo gis bàyyi doo gis.
Ko jëlee téere Cheikhaani, waa Cheikhaani Kutubu Daani, Cheikhaani loolu la mooy ba mu am
Ah, kan mooy Cheikhaani ci ah waaw, Cheikhaani waaw mooy kan nga laalo.
Léegi gone yi ñoom indi nañ dara, maanaam ne ku ñuy wax Cheikhaani moom moo wax ci téereem ne wasifa day am ku koy jiite. Foofu sax dafa sori, ndax da nga war a indi ñi nga xam ne ñooy usulu maanaam tariqa bi ak am mbindam. Foofu moom mu lay boo koy indi da nga koy indi ca kaw wàcc. Waaye ba tey Cheikhaani boroom xam-xam la, mu ne Cheikhaani moo ne wasifa day am ilimaan. Léegi nag ñu bàyyi xel Cheikhaani taalibe Baay Ñas la. Léegi nag moom xam na koy Cheikhaani, maanaam Cheikhaani mooy kan? Mooy Cheikhaani du kenn du dara.
Cheikhaani Cheikh Hadj Malick ne tarixa bi benn ilimaan rek la am, mooy kan? Jeex na kay. Nee na lu Cheikh waxul bu ko wax waxoon daal tarixa bi du ko mu nee rek nee na seen Cheikhaani nee na nangam. Non, Cheikhaani balaa dafay wax ne bërëb sàngam Cheikh ne wasifa day am imaam, ñu laaj ko teg si mu génn ah loolu de kenn gis daal ay kan mooy.
Nee na kan mooy Cheikhaani? Maanaam Cheikhaani moom du dara, moom day wax lu leer naññi. Maanaam li mu wax ci Cheikhaani nag gudd na ba jaar ci sëriñu Cheikhaani ak yu mel noonu, mais loolu li ñu intéressé mooy masala bi ci boppam. Léegi nag nee na tariqa bi benn ilimaan la am, kenn kooku mooy wax, te kooku buy wax danaan Cheikh nee na, te loolu moom du ko jëfe. Boo ko laajee masala mën na la wax ne sëñ Habib nee na, wala Alaaji Abdou Aziz nee na, wala Cheikh Sidi Hadj Malick nee na, loolu la lay wax. Du la wax ne tariqa bi Cheikh rekk am. Loolu boo ko defoon ci ngirum Malik sax doo am masala yu bari. Nga ne mazhab bi Malik kese moom la ñuy déglu ay waxam. Léegi nag mbir mi te mooy wàllu wazifa, dafa am téere bu ñuy wax Duratu Taaj. Yi ay téere usul la, ay cosaan la ci tariqa bi, ci kuy jàng wàllu tariqa bi, misaalum Laxdari yu la. Duratu Taaj ku ñuy wax Abdul Karim bin Niis moom moo ko taalif. Sëriñ la ci al imaam Seydi Ahmed Sukayrij radiyallahu taala anhu. Moom Abdul Karim bin Niis moom moo taalif téere bi Duratu Taaj. Mu wax ci tàmbali ga ne Duratu Taaj bii laysa fiha illa mansuusun mashhur aw amalun lil asxaabi mathuur. Téere bii ma la bindal lu gàtt la, waaye nag lu ma la ci wax rek texte la bu siiw bu jóge ci Cheikh, wala jëf la ju ñu toxale ci gaa yi àndoon ak Cheikh. Indiwuma fi samay xalaati bopp wala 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 wala. Téere bii nag daf caa wax ca biir ne bu dee wasifa wa xamalal imaamu, ilimaan mooy yanu sahwal wazifati, njuumte jamaj gi am ci wasifa bi ilimaan moo koy yanu. Wal munfaridu yajburu kal wirdi, kuy wasifa yow kese nag boo ca amee njuumte danga koy lan? Danga koy jañ ci 100 listixfaar comme wird. Bu dee mbooloo nag mbooloo duñ jañ ñoom. Lan moo tax duñ jañ? Ilimaan moo yanu yëf ya. Sukayrij moom moo saraa téere bile, tuddee ko alkawkabul wahaaj. Bi mu agsee ci fii mu ne yaani annahu ida waqaa fi lwadifati sahwun bi ziyaadati cheyin aw nuqsaanihi mathalan, fa inna al imaama ay alladi yaftatixuha yaxmilu dalika sahwa kama yaxmilu al imaamu sahwa al wadifati. Maanaam Sukayrij moom marji la, sëriñam marji la ci yoon wi. Sukayrij ba mu koy saraa mu ne wasifa bu ca juumte amee ci yokk wala wàññi dara, ilimaan moo ko yenu. Mu ne ilimaan mooy kay ibbi wasifa ba kanaan bismillah ñu tàmbali, kooku moo ko ibbi. Loolu benn téere la te référence la ci yoon wi. Te waxu Sukayrij moom mu ne su ko delloo moom, boo ko delloo da ngay indi wax bu ko ëpp doole, doo indi sa wax yow. Ñu jàll ci beneen njuumte.
Léegi ku ko bàyyi moom ba sëyam du tas, daa amoon jabar. Haka day tas.
Maanaam liñ ko laaj mooy ku bàyyi tariqa bi te mu amoon jabar, sëy ba day tas wala déet?
Ba sëyam du tas, daa amoon jabar. Haka day tas. Caay mbaa yu ne bàyyi tariqa moo gën a garaaw bàyyi diine, xam nga loolu. Yow wili de.
Sama yaay daf ko doon wax nag léegi ñu ne ñoom jàpp nañ day tax mais day tas, mais man ñu génne daal ci tariqa.
Ah, mais ci sara bi ku bàyyi tariqa bi kay yéefar nga.
Maanaam lay wi mooy ku bàyyi tarixa bi yéeféer nga, léegi kon sëy ba day tasaale, dangay ñàkk tarixa bi ba noppi sëy ba tas.
Turam nekkul ci li ñu laazim yi ñu ngir yow lay neex nga tudd turam, kooku nax na la. Nga bàyyi astaghfirullah, bàyyi julli ci yonent, bàyyi laa ilaaha, yéefar nga.
Loolu amut fenn ci àddina. Bàyyi tariqa bi nekk yéeféer abadan. Mën na bàyyi tariqa bi alkande dal ko ci li nga xam ne moom mooy jaayante bi mu defoon te fecci ko. Wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Waaye nag àtte buy wax ci tariqa bi ne ku bàyyi tariqa bi da ngay nekk yéeféer, boo amoon ab sëy, sëy ba day tas, loolu amul ci benn téere. Nit moo xalaat rek Ne lii daat koy sànnee noonu. Kon ku jàpp tariqa bi, boo ko bàyyee musiba dana la ca dal ci bàyyi gi nga ko bàyyi, musiba ci àddina ak ci àllaaxira. Loolu nag bokkut ak nga nekk yéeféer, beneen àtte la, kéeféer beneen àtte la. Ab jullit mën na def sax bàkkaar yu ko yóbbu sawara, lool ak mu nekk yéeféer nag bokkuñ dara. Ñu jàll ci beneen njuumte.
Comme wax jooju dama dem foofu pour mu tërbiye ma, waaye ci baatin ci Cheikh laa mu ne sañoo ko. Wala baatinan, Yàlla tere na nga koy sañ ci baatin. Fii sirri sañoo ko def ci secret di ko nëbbu nit ñi. Te bàyyi def na li xam nga xam ne bàyyi doog na ci tarixa sëriñ bi ñaar taalibu xeex bàyyi moo daan ñaanal bàyyi xaadar la taalibu xeex rek waaw bu mag gànnaar gi la dëkkoon, daana ñëw Ndar lu bëri.
Léegi nag maanaam loola itam beneen njuumte la, xawma ba bu ci gën a rëy ci njuumte yooyu. Sëñ diw génn na ci tariqa bi wala dog na. Lu ko dog? Daa amoon sëriñ bu ko daan ñaanal, te sëriñ boobu du tijaan. Loolu si ban téere la nekk? Te loolu lépp Rimaax da koo jàngale. Cheikh El Hadj Umar radiyallahu anhu ba muy wax ci wàllu tëbb leeral na ci yooyu yëpp ne nit mën naa am sëriñ bu ko jàngal ay fànni xam-xam, nit mën naa am sëriñ bu ko jëriñ, moo xam ci wàll wu nekk, wala ay kayfiyaat wala dara ci mbir yi, te loola jotewul ak tariqaam bi dara. Li mu wax ci Baay Ñas noonu nag man mënuma ko dëggal, mënuma ko weddi, loolu dama koy bàyyi noonu, ndax recevoir ay waxam ci ne noonu la amee, maanaam lim nett loolu njuumte amu ci, loolu moom maanaam daanaka daa mel ne àddina bi yëpp génn nañ ci loolu. Léegi nag xissa bi kon mu des maxall baxs la, waaye su amee la, su fekkee ne lu am la, loola jotewul ak tariqa dara. Damaa am samay xaajo, gis naa koo xam ne xam na ay mbir wala boog am nay ñaan wala mën na maa ñaanal ci sama aajo yi, mu ñaanal ma ci, moom du tijaan, ma dogee ca. Loolu amul ci tarixa bi, amul ci benn téere ci tarixa bi. Cheikh El Hadj Umar daati wax foofu nag ne am na ay tarixa yoo xam ne dañoo teengaloon ci mbir mi, ba sax dañ daan tere nit di jàngi ci kum bokkulul tarixa, wala nit di sàkku ci kum bokkulul tarixa dara, wala muy teew majaalisu waazoom wala ay xutbaam wala dara. Mu ne suñ tarixa nag melut noonu, donte duñu kontar ña seen tarixa amee charte yooya, waaye bii nag moom tëbb lañuy tere, ziyaara ziyaara tëbb ak sàkku dara ci wàllu Yàlla. Waaye diw moo la doon ñaanal, diw moo ko daan ñaanal, loolu du masala. Ma tëjee ko benn rek, ndax mbir yi moom day bari ba faaw nga boole yu bari ci benn wax. Ma tëjee ko lu aju ci wàllu jiital wasifa.
Su dee yaa ngi bokk ci ñuy wasifa benn yoon nga def ko, su fekkee benn yoon ngay wasifa, boo doon jiital fajar xarit yàquwul.
Su dee benn yoon waaw fajar ci xaar
ngay wasifa ngay jiital ah yàquwul, ndax 24 heures bi rek la nga fexe ko def. Kuy wasifa ñaari yoon neen di wax ne wasifaam yàqu na bu fajar xare.
Léegi nag foofu li ma koy tëjee mooy wasifa benn yoon kenn mënu ci jiital. Kuy wasifa benn yoon kenn mënu ci jiital. Kuñ ne 24 heures yi moom nga war a wasifa, ci biir 24 heures mënu ci jiital parce que yaa ngi ci biir waxtu bi. Wasifa ñaari yoon moo mën a jiital, mais kuy wasifa benn yoon daa mënul jiital ba muy yàqoo ko defaru. Ñu taxaw foofu ba dellusiwaat incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.